Ahmadou Ndiaye Mabey ne ko bayit wi nañ ko jàng te bu ko fàtte, moo di asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Waxtu wi may dox dem ci géej gi, noonu yaa ngi defe ne ku ñu jàpp laa, nga xam ne jàpp defe ne ñoom ñoo ma jàpp, fekk na nag man maa ngi ànd ak gaa yi Yàlla ñi, ñu ànd ak man di dox, ma jëm ci di sàkku ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ne kon ci ni mu doon sangiwoo xasida googu mu bind, bindaat asiiru, fekk na booba may na ndigal sëñ Ibra Faati bis bu nekk salawaatu salaatu naariya, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatu tunajjina biha, mu def ko 1000 yoon gannaaw bu mu wàccee kaamil bi saxoo ko. Gannaaw loolu itam mbootum laa ilaha illa allahu la sangiwoo. Booba mu bis bi nga xamee ne ci la ak si Ndar 20 fan la, 20 fan la mu xëy di altine, mu toog fa 10 fan, weeru diggu tamxarit dee, mu amaat fa gàmmu, weeru gàmmu ba mu dee, ba weeru gàmmu jeexee bis ba ca mujj ca la jógee Ndar jëm Ndakaaru. Xam ngeen ne li ñuy wax conseil privé bañ ko woowee foofa lañ ko doon attee. Biñ ko woowee, li nga xam ne moom la tontu ci laaj yi ñu ko laaj yépp, tubaab yi binduñu ko, te ku nekk xam na ne tontu na, ndax daana wax lépp loo xam ne li nee nañ ko yaa ko def, dana leen ne kii wax ne maa ko def na toog ma toog, wala mu taxaw ma taxaw, da ngeen dal di xam léegi ki ne ci dëgg ak ki newul ci dëgg. Loolu lépp booba mu ngi sàmmoonteeg yoonu sharia, ndax xamoon na ne fañ ko jëmee du fa wuti wuti fa lu dul ngërëmal Yàlla, ndax moo ñaanoon suñu boroom yoonu géej gi. Kon rëccuwu ko, ragalu ko. Tontu yooyu mu doon tontu nag bëgg a toroxal seytaane, wan leen ne ñoom ñu ngi ko bëgg a yóbbu ci ay caaxaan ak i tappale, moom mu ngi bëgg a dem ci dëgg ak ci wut ngërëmal Yàlla. Mu daal di fay jóge kon ci 40 fan yi mu fi am, daal di dem Ndar. Xam ngeen ne bisu samedi la génne woon Mbàkke Baari Ndakaaru, bu muy dem guddi ajjuma googu la njëkk a fanaan ci béréb bu tarba, yoon wa nga xamee ne bu xëyee mooy bisu ajjuma ca la duggee ca gaal ga. Bisu samedi ba tey la gaal ga déqi, bu muy dellu si itam bisu samedi la dellu si Ndakaaru. Xam ngeen ne ñetteelu guddi googu nga xam ne ci la fanaan, fanaanu Ndakaaru googule, guddi gu tara tar tar la, gu metti, ndax bi mu agsee koor la jógee Ndar, muy bisu ajjuma boobule. Bi mu agsee bi nga xamee ne dog a ngi waaj a jot te dogagul, di waaj a dog ngir julli timis lañ ko woo, mu daal dem wuyu ji borom Ndar. Bi nga xamee ne wuyu ji na borom Ndar Ndakaaru, diggante boobu lañ ko dal di jiital, kenn xamagul fu ñu ko jëmee, ñu jubal ko ci néeg bu tiis boobu ñuy nettali, ci tàngaay ak lëndëm ak xat.